Alaaji Modou, ñu ñëw ci li nga xam ne moo di manifestation yi. Jamono ji ñu wax ak yéen nag, mën nañu wax ne Dakar mu ngi ci guddi gu bër setagul, ndax jamono ji policiers yi ñu ngi jàmbaarloo ñi nga xam ne ñoo di jeunes yi nga xam ñoo génn pour manifester yu nga xam ne moo di seen naqar, mais nag dañ leen ko daal di nangulut. Bu fekkee am na élément topp andi, may ñu élément bi rek ñu ñëwaat.
Dem naa ba xamatuma man maay kan, mënatuma dëpp, xaw ma fi ma nekk mooy fan. Waay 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 waay.
Mu ngi noonu. Kon nag Bambi, élément amut, mais dañ ciy daal di xuus tuuti rek lu ci mel ni sànq ñoo ko gisandoo, ndax fekkee nga li xew fii buntu Walfadjri ginnaaw bi ñu génnee di kaas li nga xam ne moom moo leen métti. Gendarme yi nag daal di nañ leen ko gàntal, daal di sànni xam ne ay lacrymogène. Mais est-ce que gisoo ni tey bu fekkee ñoo am nañ di leen métti, taxaw nga xam moo di seen buntu liggéeyukaay di ko kaas, mënoon lañ leen bàyyi ñu kaas ko pacifiquement, bañ a andi ay lacrymogène? Élément baa ngi nii kay, ñu dem teewlu ko te ñëwaat.
Waaye instant bi Cheikh Niass a ngi noonu, Cheikh Niass a ngi noonu, yéen a ngi koy gis moom Cheikh Niass nekk PDG.
Sama maam da daan wax ne nit ki doo ko dóor ba pare ne ko doo fi jooyee. Mënuma laa dóor ba pare ne la doo jooy wala doo yuux, munu nekk. Waaw, parce que lii dafa ñaaw, dafa ñaaw ba fi ñaaw yem. Am nañ droit ñu koy masawaat tamit rek moom Cheikh Niass ak équipe Jomme Walfadjri yëpp di wax ne ñaaw na, rafetut, ñaaw na ba fi ñaaw. Macky Sall, man du ma taay di la wax, man moom nee nañ ma moytu ñu def la nagu dëj bi, xaw ma nagu sarax bi. Lii xew suba Allah wax leen, Yàlla moo xam. Mais gis nga nekk ci dëgg daal, li may wax sama yaay, jarul tiit, jarul ragal. Ñun ci dëgg rek lañ nekk ak di la fàttali, parce que dañ lay vaar. 2012 ak yow li la defal sa promotion Walfadjri bii la, du ma taay di ko wax, naa ko ci émission à gogo ak 2S Pape Alé Ndiaye le 30, Pape Alé Niang le 31 décembre. Walfadjri moo la defal promotion fa Sidy Lamine Niass moo la ubbil ay buntam, xeexle la, génn xeex jàmmaarloog Ablaye Wade. Kon jàpp naa ne kooku bu doon ku ñuy corrompre, mu ngi ci dëgg, ñu ngi ci fen.
Nekk PDG bu groupe Walfadjri.
Yal na ay yaxam sedd guy tey bu dekkiwaatoon, billaahi wala taala, bu janoog da lay poñe.
Mu ngi noonu Ngeen seen moom nag ànd ak foule bi.
Am na lu ko métti. Ndax bett nga ko, bett nga ay njabootam, bett nga ñun ñi toog.
Foule bi nag wàcc nañ, ñu ngi wane naan Macky Sall taxaw nañ nag ci li nga xam ne rek moom mooy tali bi di wax
Macky Sall ku ne xeexal na la, ku ne guddil na la, ku ne bëccëgal na la. Mais am na loo xamante ne nit doo ko mën a mën mën am fit bi, Yàlla may la kattan, may la doole sax nga di ko def di ci dëgg say tànk. Parce que nit ki dee nga ne deewul, dafa xam nit ki dee nga rey ko mu dee nga ne deewul, day nelaw.
Takk der yi aussi ñu ngi avancé di dellu ginnaaw.
Mais kooku kañ lay yeewu? Kañ lay yeewu? Nañu arrêté lii muy def, ñaaw na.
Cheikh Niass a ngi noonu, moom moo jiite foule bi, moom moo jiite foule bi di wax Macky Sall dictateur.
Xaw ma Moussa naka, xaw ma yow naka, xam nga alal moom na la mag. Ndax mbir moom bu la dara jommee rek, këf say bët rek pour nga naago wala nga torturer nit day yomb.
Instant bi nag
Waaye nañu xam ne nguuru Yàlla rek a dul jeex, te pouvoir bi ñu am, ñi leen di xàllal ñuy jàll, ñu am fit gi ñu am, ndax alalu àddina ak xaalis. Maa ngi koy dégg ci laayeen yi barki démb, xaw ma naka la tudd, sëñ Ousseynou Laye si je me trompe pas, bi muy naan borom barke yi ak cadre yi nga xamante balaa nga leen di gis te ñaan audience da ngay sonn, boo leen ooyee duñ la jël, bu ñu faloo changer numéro téléphone. Getzner ay 11 mètres, 12 mètres la ñuy ñëw, tamit dëgg xam naa ci dara, damay ñëwal kilifa yi. 12 mètres Getzner ngeen di sol di ko diri ba muy direeku.
Noonu.
Te bu ngeen dee Yàlla na yéex, ñun ñëpp.
Cheikh Niass nag
7 mètre percal moo ñu topp, mètre 300 xaw ma Kon dara ñoru fi bañ koy macc.
350.
Nañu defaraat toogaay yi. Gis nga ndab nag boo ci lekkee ubal ba mu jeex, Youssou Ndour wéy na ko, xam ne teraanga la, ndax boo ci lekkee ba mu jeex uboo ko di nga fot. Lii ñu def Walfadjri ñaaw na ba ci kanamu Yàlla. Te tamit may wax journaliste yi ak ñi ma ko wax sañ a wax, ñiy wax ci kaw wax ci suuf, seytaane yi, fiipa yi, yéen ñi nga xam ne amu leen courage wax, comme nee nañ mardi dinañ génn def journal, du am dara, du am presse bi dinañ génn, nañu xaar ba mardi, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Mais damaa bëgg na télé yëpp ak journaliste yëpp génn naqarlu ko, muy animatrice ak di animateur.
Moom mooy foofu noonu ca policier lañ doon dem. Cheikh Niass nag mën naa ne moom moo nekk ca digg ba, yéen a ngi gis photo Sidy Lamine Niass mi ngi noonu ñu koy wane instant bii nii.
Seen toogaay lii métti na, kenn du ko teg gor.
Voilà, mi ngi noonu, auto police a ngi noonu dem Instant yi libéré.
Dañ leen koo may. Sànq lu tolloog une heure de temps gaa yaa ngi fi di kaas seeni droit, di naqaru li nga xam ne moom lañ leen teg, mais pacifiquement. Buñ leen bàyyi woon, amaana loolu mun nañ ko continuer ba pare seen naqaru teg, dara du xew. Mais gis nga bañ commencé lu ëpp une heure de temps ci lañ tàmbalee sànni ay lacrymogène. Est-ce que gisoo ni yenn yi dafa mel ni jaay doole la? Parce que ki nga xam ne mu ngi ñëw di kaas, sànniwul xeer, tojul butéel, taalut pono, deful dara, nga jékki-jékki rek sànni yenn yi ci koom ba ci dugg ci yenn kër yi, te am na ñoo xam ne yenn kër yoo xam ne san ay mag ñoo fa nekk. Est-ce que lacrymogène yi jaroon na tey ñu koy taal buntu Walfadjri?
Loolu lépp daal Loolu lépp daal su deltoo ginnaaw si dogal bi mu jël rek, lépp dana saafaraw.
Kan dellu ginnaaw?
Président Macky Sall. Tey jii bu fekkee ne kaas nañ nii ba mu tijji Walfadjri rek, bu mu continuer di fi nekk, day tëjaat Walfadjri rek. Tey jii bu fekkoon kaas nañ ba nit ñi mën a liggéey seen liggéey.
La ñuy daal di wax libéré, libéré Walf.
Moom la ñuy daal di scandé.
Dañuy ñàkkaat seen liggéey rek. Kon lii xeex bi, lii du xeex bi. Man li ma teg xeex bi mooy président Macky Sall, dogal bi nga jël, deltu si ginnaaw. Bu ñëpp maasee si loolu, ñii taxawoon fii, action bi benn noonu la, ñooy président Macky Sall dellul ginnaaw ci dogal bi nga jël, organiser élection yi. Kay gagné bu ñëwee dina mën a fekk Walf bu fekkee dañ koo kii du seen nañ parti Sonko. Sonko lañ njëkk a dissoudre parti am, moo xam ne ay nit a si nekkoon, yaakaar yu bëri nekk, ñu dissoudre ko si luñ ko teg. Dissoudre Walfadjri, dissoudre boromi place yu bëri ñoo xam ne dañoo teg seeni place di liggéey, ñëw dissoudre seeni place, yëkkati leen. Maam kon lii du Walfadjri dong, ñëpp la, Sénégal gépp lañ ko def. Mbir mi du Walfadjri dong la metti, Sénégal gépp la metti. Comme que nag Sénégal gépp la metti, na Sénégal gépp taxaw ni ko deltul ginnaaw ci dogal bii nga jël muy dàq élection yi. Bu dogal boobu réglé woo, lii réglé wu, ndax dogal bi un mois, un mois du ko mat, te Walfadjri tëj nañ ko fi un mois. Kon nañ fexe rek mu deltu ginnaaw si dogal bi, ñu organiser élection, ki gagné bu ñëwee dina réglé yépp. Ñi ñàkk liggéey danañ amaat liggéey, ñi nga xamante ni seenu njaboot dee woon nañ dee te ñu doon xeex ab procès ak yeneen ak yeneen. Suñ organiser élection yi si le 25 bi, buñ tëddee dinañ tàlli. Kon nañ sóoraale ñi si dee, sóoraale ñi si seeni loxo dagg, moo xam ay gendarme lañ, moo xam ay nit lañ, sóoraale ñi si seen tànk ñàkk tànk, sóoraale ñi si ñàkk ab liggéey, sóoraale ñi dee si géej gi, ñi nga xam ne dañ doon tukki pour dee si géej gi, sóoraale si ñëpp. Buñ leen sóoraalee rek mu deltu ginnaaw si dogal bii mu jël, kon boobaa ku si ñàkkoon dan sa xol mën naa sedd, ku si dee woon mën ngaa taali. Mais bu fekkee dañ koy concentré sama place naa si jotaat, ñii naan ki si doon liggéey, ñii naan Bokar Samba, du loolu lépp. Lim doon mooy président Macky Sall na deltu ginnaaw si dogal bi.
Mu ngi noonu oustaz, dafa mel ni nag dëkk bi jamono ji wax ak yow nag tàng na jër jër, yenn yi ci yenn yoon yi wala baar nañ lu ci mel ni ay Colobane, même jamono ji wax ak yow sax lu ci mel ni HLM tamit, mu nekk loo xam ne ñu bëri tey tëj nañ seen place yi. Est-ce que waroon nañ yegg fii ci loo xam ne benn marche boo xam ne même pas du durer sax 2 heures de temps, ñu andi fi benn ampleur bi wax te jaru ko woon, oustaz?
Jërëjëf.
Mënoon naa ñàkk.
Didi, jaru ko woon, mën na ñàkk, ndax itam Sénégal benn bopp la. Kenn war koo xar ñaar. Ndax li xew nii taal la boo xam ni tàkk gi kenn xamul fan lay mujj. Te damay wax ni Sidy Lamine Niass, digganteem ak Macky Sall ci plan politique, xam ngeen ni jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax. Jàpp ci moo waral mu ànd ak moom ci combat bi, ci loo xamante ni injustice la woon. Ñu gis ne Abdoulaye Wade bëggoon na ko incarner ci réew mi. Comme Sidy Lamine Niass li mu ubbi woote ko mooy la voix des sans voix, ànd ak Macky. Ngeen gis ay vidéo yu bare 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 yoo xam ni gis ngeen Macky ni mu ci wone woon colère am ak yi naroon a xew, mu teel ñoo informé ci porte yi. Wax ñu ni lii mooy xew, bu ñu ko nangu, wax na ko ba tey. Loolu nag su fekkente ne dem na ba jamono dab ko, bu la jamono dabee da ngay waxtaan ak sa askan, da ngay déggoog sa askan, ñu trouver solution. Waaye Bambi, tey li xew buntu Walfadjri, ñu ko ku ko fekkewul fekkoo ko, waaye ku ko xool rek sa yaram daw. Man xooluma Cheikh Niass, déedéet Didi, man xooluma Cheikh Niass, damay xool papam Sidy Lamine Niass fi mu yóbbu Sénégal.
Dëgg la.
Cheikh Niass dañ ko war a jàppale. Bi papam génnee àdduna, bari wan na ku xasoon Sidy Lamine Niass, da nga kaa tagg naan Sidi ak a baaxoon, Sidi tax Sénégal nii, Sidi tax Sénégal naa. Sidy Lamine Niass la ñu war a indiwaat tekki taabal ji. Mais ñaan monsieur le président de la République Macky Sall, nga xam ni ak lu mën a xew, c'est le chef suprême des armées, doole pouvoir moom la ko Yàlla jox, di ko ñaan mu déggoo ak doomam, ndax mbir day am fu mu toll foo xam ni médiation da ciy baax. Moodu di ko ñaan rek le président de la République, le président de tous les Sénégalais, ku mu neex ak ku mu naqari, ndax excès guñ ci élection ba tey moo yor baat bi, mu déggoo ak ki nga xam ni mook baayam la woon. Di ñaan président de la République Macky Sall, bu fekkee sunu kàddu egg na ci moom, mu xam ni Cheikh Niass bii doomam la, Cheikh Niass bii jarbaatam la, Cheikh Niass bii doomu xaritam la, mu dawal yërmande ci moom. Président de la République Manu Sa Souleymane Diaw de, maa ngi lay lancé message di la wax ni Cheikh bari na ñu topp ci ginnaawam, dañoo am ay njaboot ñoo xamante ni la mu leen di fay ci weer bu dee ñoo ñee ci Cheikh Niass, la mu leen di fay ci la ñu yaakaar di dundal ay famille.
Dëgg la.
Di wax président de la République, nga xam ni coow lu mu bari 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 nag, demoon nañu ba këru diine yépp tuddee ko L'ami des chefs religieux. Di ko xaat rek mu dellu si waat. Bu dee doole ja ca moom la egg. Bu dee li xew lépp da caa am kàddu ak doole, moo xam ne àdduna lépp mooy jeex. Mu déggowaat ak njabootam, déggowaat ak réewam, ndax rien n'est trop tard. Àdduna ni ko Modou waxee sànq rek, loo gis ay jaar-jaar la. Waaye jaar-jaar dina am fu mu toll foo xam ni dañu koy rafetal, wax ca jàmm. Gis nga jamono jii di fii ñu toll tey ak man lii ma gis tey sànq ci buntu Walfadjri, ñaan jàmm rek moo war. Jàmm jooju nag la ñuy ñaan, Yàlla na ko Yàlla def ci barke yonent bi.
Bu wax sànq nee na Walfadjri duñ ko jaay, duñ ko aale, duñ ko luyee, ndaxte dafa am jàkka.
Dëgg la.
Certes TFM amul jàkka, Sen TV amul jàkka, 2S amul jàkka.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Certes déclaré wuñ. Léegi mu ne kon duñ ko jaay parce que fii dafa am jàkka.
Waaw.
Néegu Yàlla moo fi nekk, muy néegu jaamu Yàlla.
Waaw.
Est-ce que loolu noonu président Macky Sall bu ko déggee yaramam du daw? Ndax est-ce que tamit néegu Yàlla war nañ koo mën a jaay? Ndax tey bu ñu doon jaay Walfadjri, xanaa duñ jaayale jàkka ji comme li paa bi wax, néegu Yàlla duñ ko jaay. Parce que néegu Yàlla may ma as Néegu Yàlla.
Waaw. Attention.
Waaw.
Walfadjri patrimoine lañ wax.
Waaw.
Li Sidy Lamine wax li mu fi baax.
Waaw.
Dafa ni kër la goo xam ni pour Sénégal la.
Waaw.
Sénégal moo ko moom.
Waaw.
Du lu ñuy donn ci li ma dégg ci information ñu ni moom la Sidy Lamine wax.
Waaw.
Xam nga ci suba wax naa ko petit déj. Wax naa ni Walfadjri day ki ñu ni moo ko tëj, moo nangu licence bi. Xaw ma lan Thiam. Moussa Bokar Thiam. Man ko tëj nga Alxuraan de.
Moussa Bokar Thiam Macky Sall la.
Déet, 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 ki ñu nangu Man ki jël licence bi, ki jël licence bi kooku laa mën a waxal.
Moo ne si ginnaaw lépp wax dëgg.
Macky Sall la.
Waaw, ki ko ko sant. Ki jël licence bi kooku laa mën a waxal Modou.
Waxal ki ko yónni.
Waaw kay, non, man balaa ma egg ci ki ko yónni. Balaa ma egg ci ki ko yónni muy Macky Sall. Dama ni ki ko jël moom laa
Ki ko jël, xam nga ki ko jël dañ ko yónni. Moom bu lànkee du agsi, keneen day agsi.
Dafa gaaw.
Modou.
Waaw.
Licence yaakaar naa balaa nga koy jël war na am circuit.
Dama ni
wala Wala nga yónnee nit ki benn lettre wala benn enveloppe ne Cheikh Niass prépare-toi.
maa lay wax ne président la.
Ñun kat tant de jours dinañ ñëw nangam ak sàngam. Mais loolu dafa brutal. Macky Sall la bien sûr.
Di ma ñëw.
Waaw, Oustaz nga jaar foofu.
Waaw, noonu nañ ñëw tuuti rek. Dama ni soo tëjee.
Tàggoo nañ de.
Walfadjri Alxuraan la. Si Lamine lu mu ci jublu na ko nit ñi xam. Mooy pour na leer. Na yëf yi leer mooy Walfadjri. Heure boobu heure leer la, walil fajri fi wajil xayaat, wax naa ko ba tey, bayit bu ma ñor la. Ashiatun tuzibul kara an nawmiha wa tudfa'u. Li muy tekki mooy yow mi amoon some, yow mi nga xamante ne da nga doon nelaw, da nga gumbawoon, da ngaa taxoon, si Lamine ni la kaay moon la dëgg gi. Yàlla nag waat ci saar woo xam ne Yàlla da cee waat te attention, nañu dem ñu firi leen li ne ci aaya, li ne ci saar bi. Saar bi xam nga lu muy wax? Am doole ñi ko amoon. Waa Aad, irama zaatil imaad alladi lam yuxlaq misluha fil bilaad, wa samud alladi jaabu saxra bil waad, wa Firawna zil awtaad alladi taxaw fil bilaad. Yàlla nag nee na ñooñu, Yàlla neen damaa wàcce ci seen kaw mbugal. Kon Walfadjri dafa am juma, man dama fay jiite di. Oustaz Assane bu fi nekkul, yenn saa yi mun ma Souleymane giiteel, ma giite fa, wala yenn saa yi mun Mouhamed Ndiaye giiteel, Mouhamed giite, ñun dañ fay nekk di fa julli. Kon Walfadjri kër la goo xam ne dafa am këru Yàlla ci biir. Këru Yàlla nag ku ko tëj. Ah, Bambi, këru Yàlla ku ko tëj.
War naa ñëw masala.
Kër Yàlla kenn du ko jaay.
Dama ni këru Yàlla ku ko tëj, wasalaam.
Wasalaam. Alaaji Modou, man la question que je me pose mooy en tant que président, naka la mën a tëjee yenn entreprise yi plus de 400 employés, te tey moom li ko waroon tey mooy xeex li nga xam ne moom moo di taux de chômage bi, fexe du wàññeekoo, mais tey bu defee li dafay mel ni daf koy yokk. Est-ce que kon kooku tey Sénégal ñor na ko, wala est-ce que kooku tey ndaw Sénégal yi ñor nañ ko pour ñu am xëy?
Waaw Didi, Walfadjri de kenn waru koo tëj, wax dëgg fa Yàlla, même ku dul Walfadjri sax kenn waru koo tëj. Gis nga jamono bii nii di tëj presse, maanaam gàqal sa bopp la, ndax xam nga presse kenn mënatu koo tëj. Yow tey jii sa téléphone bi rek mën nga ci def direct, mën nga ci wax sa soxla àdduna bi dégg ko. C'est-à-dire que au contraire da nga ci sax gañ a xaalis li nga xam ne moom moo ci nekk. Maanaam jamono bi tëj presse moom benn affaire te nag moom président Macky Sall mu mal placé trop pour tëj Walfadjri, ndax man ma fekkee lu bari ci diggante ak Sidy Lamine, lu bari bari bari. Sidy yàlla na koy Yàlla yërëm te xere ko àjjana. Ku sonnoon, ku sonaloon Macky Sall la. Sidy sonn na ci ñaqam, ci alalam ngir président Macky Sall. Ma xam ci lu bari, wallahi azim. Kon moom Macky Sall moo gën a mal placé pour tëj Walfadjri. Moussa Bocar Thiam victime la, dañ ko yónni. Ndax réew mi nii bu nekkoon Macky Sall bëgg ko, jour Macky jour bi mu koy tëj ci la koy wax ne ko delloo ko. Kon bu ñu nee tekki nii rek te fekk moom mu bindir ko moom président de la république. Du dëgg. Kañ lañ ko tëj? Du lundi xaw ma. Daf toogul ak Moussa Bocar Thiam barki dem mercredi. Conseil des ministres.
Bu ko safuloon dina ko arrêté li ngay def. Kon moom moo ko yónni. Man Moussa Bocar Thiam du ma ko tudd. Moussa Bocar Thiam amul benn capacité, amul maqaama, amul dayo, amul xam-xam, amul dara lu mu mën a tëjee Walfadjri. Bi ko Abdou Karim Sall di tëj fii nii te jóge nekkoon DG ARTP ba, Moussa Bocar Thiam fan la ne?
Moo ma jaaxal.
Moussa Bocar Thiam parti socialiste la bokkoon, bokk ci xale yi rebelle wu génn, ñu def ko agent judiciaire de l'État, mu yëg ministre. Macky Sall moo bëgg ñu ko entouré, mu leen def la ñuy def. Moom Moussa Bocar Thiam, je te dis un truc, ah, lii dina ko rattraper de. Li mu def fii ci presse bi nii, bu fekkee moom yaakaar na ne am na avenir politique, moom sacrifié na avenir politique am, ndax lii da koy topp après. Moo tax nit boo nekkee kilifa gu jubadi, bu la santee da ngay lànk ba nit ñëpp xam ne lànk nga. Moom kii dong la. Léegi nag beneen bi, man gëm naa ne licence bi nañ ko andiwaat, mais bu ñu ko andee tamit Walfadjri na xoolaat taxawaayam. Ça c'est important. Gis nga dafa xaw a doy, am na loo xam ne potum biir néeg la. Xëy na am na loo xam ne mën nga woo kilifa gi waxtaan ci ak ñoom, mais yëpp buñ ci génnee Walfadjri aussi na xoolaat taxawaayam. Gis nga Didi, média warul gàddu combat kenn. Les hommes politiques nañu mën seen combat, mënal ko seen bopp. Yow nga taxaw di leen observer, du tee nag yow fi askan wi nekk ne fa. Wax na nag la voix des sans voix ne veut pas dire que lépp da nga ko war a wax, mais am na loo xam ne potum biir néeg la. Yii buñ ci génnee xëy na ñoom dinañ ci xamee. Démb damay toog déglu Madiambal Diagne ci rajo bi, muy wax ne Cheikh Niass seet si woon na ma bële di wax, c'est-à-dire wax yi métti ma, ma xam ne Cheikh dafa desee mat li mu doon. Sama rakk la, sama rakk la, sama xarit la, papa moo ñu boole. Mais dafa am loo xam ne maanaam gis nga boo nekkee ci dëgg bul yelwaan. Sidy Lamine bu fekkoon loolu kese la, kon chaque fois mu dem ci bureau gars yi fëgg. Sidi musul nangu li gars yi def ni dem toog ci bureau gars yi di joytu naan dimbali leen, non, musu koo def. Dafa diñ ba bi muy wuy ji boromam. Dignité boobu laa bëgg Cheikh Niass mu yor ko, mu xam ne mënul mel comme baayam, c'est impossible. Sidy Lamine est exceptionnel. Sidy Lamine genre xeet googu noonu Yàlla par téeméeri at la leen fiy wàccee, ndax li mu symbolise moom Sidy Lamine Niass, nekk doom ci maam Khalifa Niass, xam nga jàng fa mu war a jàngee, am fit bu mu am, xam état, xam Sénégal, mën di dem, xam affaire bi fi mu war a wax ba ak fi muy teg tànkam ba du dépassé. Maanaam Sidy Lamine dafa nekkoon nit koo xam ne macha Allah, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel. Cheikh mënul mel noonu.
Kii am fit, ku am na fit de, nee na dimanche da koy génne ci.
Xaaral rek, loolu la wax. Cheikh mënul mel noonu. Léegi nag Walfadjri kenn waru koo tëj, dañ ko war a delloo si, dafa ay père de famille ak ay mère de famille yi daan seen doole, ñu kon ne liggéey. Li ñu leen tëjee bii pa ak yële passé dara jaaduwu ci. Ay sénégalais génn di taal pneu nga dem filmer ko. Sénégal noonu la mës di doxee. Waruñ leen cee tëj, waruñ leen ci wax dara. Léegi nag bu fekkee dañ leen ne dafa am ñuy toog ci biir def appel à l'insurrection, mais nañuy jàpp nit ñooñu noonu, ndax loolu yoon dafa koy aaye. Moo tax yëpp bu ci paree génn ci na xoolaat, mu xoolaat potu bi. Il peut rester, garder posture am, nekk la voix des sans voix, gën a dëgër te yenn dérive du am, ndax li moo waxaat ko.
Bu fekkee ay taal pono lañ ko lañ nangoo licence am.
Mais
loolu mënu koo ñàkk bañ a wane waat parce que loolu
moo tax ma ne nañu taxaw dëgër. Loolu du Cheikh Niass kese de, presse bi ñoo war a jël seen responsable. Je pense qu'ils ont compris, commencé nañu commencé na. Maa ngi dégg ñu ne manifestation rajo yëpp ñu ngi relayer, ñu ngi koy def, te bu njëkkoon ko def ñu nangam la bu ñu ragal.
Mais tam ak journal yi ne dañ koy aj journée la mu xaw ma 2 jours. Est-ce que tam loolu idée la?
Forme de lutte la, forme de lutte la. Malgré man d'accord ma ci, ndax jamono bi nit ñi dañoo soxla information. Xam nga tey nga xëy na génnoo information, gars yi di dérouler ci biir, doo xam lu ñuy dérouler. Loolu d'accord ma ci. Forme de lutte la nag boo xam ne nangu naa ko, mais jamono bi dafa pour man ñu ngi nañ xeex nañu war a xeexee, ñu delloo Walfadjri licence am. Yeneen médias yi nañu war taxaw ni ñu war a taxawee pour réclamer seen liberté. Wante nag yëpp bu passé, moom Cheikh aussi na def potu biir néegam, ndax ñun Walfadjri suñu xol la nekk, ndax ñun lépp lu ñu am Walfadjri moo ñu ko jox. Sidy Lamine moo ñu def lépp lu ñu nekk. Wante li ñuy dégg ci mbedd bi neexuñu. Na xoolaat taxawaaye moom tamit bu baax, mu garder posture bi mu amee, la voix des sans voix, te mu bañ am ay dérive, mu bañ a nangu ay nit ñi ñëw def règlement de compte ci antenne bi. Loolu aussi baaxul. Xam nga aussi dañuy waxante dëgg. Donc man ni ma koy conseillé, man wax dëgg fa Yàlla, man ni Sidy Lamine doon doxee A ba Z dama ko fekkee, te du bugguma Cheikh mu wàcc ci loolu tarafatal ay ni. Xam nga Sidy nag mun nañ ko wax de, tëjoon nañ fi Walfadjri ndax ay affaire benn base prison bi rek de, nangam ak nangam de. Waaye Sidy Lamine kenn mësu ko dégg mu dérivé, te doon na wax li mu bëgg a wax. Xëy na tey ji la neex rek nit ñi naan Sidy nangam nangam, mais heure boo ko ñaan nitu fitna la. Tey mu ngi ci dëgg, ñu ngi ci fen, ñu jël ay waxam di ko andiwaat. Loolu mooy hypocrisie. Bi mu fi nekkee ñu baari ñu nga gis ni tey ñuy wax ni bu waxoon dañ naan ah cim dañ ko jox xaalis, dañ ko corrompre, lu la ñu tam ko, te pourtant ay conviction rek la doon défendre. Kon daal métti na.
Ñi ngi xeex ni ñuy xeexee ni d'accord naa ci, ànd na, maa leen di soutenir. Wante lii yëpp bu jàllee ba licence bi ñëwaat, moom Cheikh na taxaw.
Est-ce que du ko far jaay moo gën?
Déedéet, Walfadjri bon bu ko jaayee, bu demee ak Sidy Lamine yow ma xam dina ko layoog moom. Ndax Sidi waxoon na Walfadjri nekkul lu ñuy donn, da koy def fondation, maanaam nekkul luy dugg ci patrimoine, nit mun ko jaay wala nit mun ko donn. Ndax xëj na sóoroon na ëllëg bu fi nekkatul, xëj na pexe war a ñëw, dara ñëw. Mais Sidy Lamine moom ci waxam moom, même bu fekkee matérialisé wu ko ci këyit, moom Cheikh tey bu ko jaayee, bu demee yow ma xiyam papam dinañ layoo.
Loolu moom leer na kon. Mu ngi noonu, Alaaji Modou, message bi jàll na. Mu nekk loo xam ne rek jamono ji sénégalais yi ñu ngi koy dund, mu metti lool lool, te yaakaar naa lu yàggul dara xëy na dinañu delloo li nga xam moo di licence bi. Di wax waa Walfadjri rek, comme ni ko Alaaji Modou waxee, la voix des sans voix. Mais tamit am na yu bëri yoo xam ne dañ koy fóot ci ni ñu koy waxee sax, dañ ko waxtaanee fóotum biir néeg la daal. Am na yoo xam ne war na mën na ñàkk, mais tam ak lu mënti nekk rek, ñu ngi def liggéey bu naaj, tubaarkàlla macha Allah. Di leen jaajëfal, di leen encourager tam ci li nga xam ne ñu ngi ciy xeex en tant que citoyen, en tant que journaliste, en tant que animatrice, en tant que présentatrice. Di leen wax ñëpp ñu ngi seen ginnaaw, di leen jàppale. Di ñaanal tam Macky Sall ngir Yàlla ngeen delloo li nga xam moo di licence Walfadjri, ndax nag ay nit ñoo fa nekk di liggéey, di yor kër, am njaboot, ñooñu yaakaar si ñoom. Tey bu ngeen defee li rek, day nekk loo xam ne mun na laal kër yëpp, te sénégalais tam duñ seetaan yenn yi. Moo waral ñi tam génn di riposte wu coow li am, taal yi am. Pour man mën na ñàkk. Oustaz, mu ngi noonu. Tey nag lii moo nekkoon seen émission Jommet.